Bismillah, seen liggéey Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki As-Samadiyya, bokki yi ma dajeel ci groupe bi ci waxtu wii di bisub àllarba bi, di 25 ci weeru koor gi, di wamtasin hijriya, tolloog 3 waxtu ci bëccëg yu teg 15 minute. Maa ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen siyaare. Man Abou Madiyana. Xam naa sang bu tedd bi nga xam ne mooy njiitul groupe bi, di sama sëriñ itam, di sama lépp rek, am ci man sañ-sañ bu nekk itam. Bi mu waxee ne naa ñëw indi li may mën a indi ci lu teew, jëmee ko ci Cheikh Saliou Mbacké, lu toll ci 30 minute. Xam naa sëñ bi moom mas na cee wax, waaye neexuta dagal dagal. Ku mënta gis Bàmba jikkoom na jàng saalake meloom. Ku mënta gis géej ak jënam bu teg taloo ci dex du juum, du këpptal te du gere, du gere lellam, du lore, du tëngu gaa ya koy mere, du fay laajal ña ko xam, du naaguloo, du jàquloo, du sànja kenn ko xuloo. Te ne ma xarmun faadilu bi raasatan min sil xidam. Ku am lu rëy ak ku amul, ku xeebu waaju ak waaju ñu fal ñooyam fa moom. Ku ñëw mu xol saayiroo ak baatinam, ku gàtt ak ku gudda yam, saf dara ñëpp fa yam, du xeeb, du naw te du ñu cim, xel yépp xam na fa ñu jub. Du woote duniyaa, du ko naal wala mu dëdd social. Yooyu daal ay mandarga la yoo xam ne am na ci woykatam yooyu, wala man arab ak wolof ñu ko daa indil, yu ko daa melal ci ay meloom. Lu nekk am nga ku ko man tànni fii, yaa jël ñi ca gën. Loo wax borom bi munu kun, laaj ko mu jox la ak desam. Wet gi ma ci bëgg indi nag ci moom tey, ndax gaa ñi sax doon naa leen topp bi ma yëgee message bi, waaye dafa yàggut te damaa nekkan ci wata. Diglu naa ci lenn ci waxi Sëñ Xalil, diglu naa ci lenn ci waxi Sëñ Muxtaar Kewe, diglu naa ci lenn ci yu Sëñ Ahmadu Bamba Touré. Defe naa complété nañ yëpp rek, ndax moom gent la rek, wet goo ko xool mën nga koo tawil, waaye mu ne su koo xam. Ma bëgg ndal tey ñu xam ne Sëñ Saaliwu, xam naa ne fulla am na ko lool, mu wodde ko nag sago sago, maanaam bañ a yàkkamte bi tey daal. Loolu moom xam naa ko ci moom, xam naa ci moom mën a suturaale, xam naa ci moom ak dogu gu mat sëkk. Fulla ji mooy lim nar a def ci décision yi boppam, maanaam lim nar a def nii amul ku ko mën a, ku mën a tee mu waaxu jëm ca loola. Tedd ngay jikko yi mu koy muure nag moo ci indi diib gi mu diib, ndax nit ñi da ci am ñoo xam ne dañ dul yem fu ñu war a yem, dañ lay jox am xel, am ànd ak sax bëgg nañ lu baax, waaye seenum xel toll foofa. Fekk sëñ bi dafa dugg ci, maanaam da duggantu ci nit, ndax loolu bu ma ko waxee nit a tax du diggam ak boroomam, du diggam ak ay bokkam, maanaam doomu aadama yi. Fulla ju mat sëkk ji mu àndee ak ñoom mooy lu mu def bàyyi woo ko ca ngir cër bu mu la cëral ci boppam, wala lu mu la may ci boppam, ba nga di ko ko soppil wala nga di ko ko xalaatal. Teggin yam koy muure Safoo ko soof ku dul kuy may boroomam, du la doo ko xam ci moom. Dana la yaatal, dana la diglu, dana la bàyyi nga wax ba mel ni dafaa ànd ak yow. Waaye bu jógee moom lam naran rek ca la ne. Yaay dem daal ba toqi, wala ngay dem nal sa ba xamal sa bopp ni li ngay wax sëñ bi naru koo def, waaye moom du la wax fi saasi. Ginnaaw moo la jox cër ci boppam ba nga di fa ñëw, wala sax mu amul fu mu la féetale nga war ko faa féete, waaye yow yemoo ca foofa, da ngaa dem yokk si sa yëfi bopp. Loolee mu bu àddina bépp dajale woon bëgg a soppi loolee duñ ko mën. Teggin yi mu koy wodde nag ak tedd ngay jikko ji ak lewet gi moo ci indi diiwam googu yi mu diib. Liggéeyloo nit liggéey bu ko ñor ci coobareem, moo xam ci daara la, moo xam leneen, wutal ko ay anniversaire boo xam ne bii day mel ne ñoo yem ci li ñuy def. Ku ne am sañ-sañu ñëw ci sëñ ba, ku ne am loo ko sañ a wax, du woon mbirum. Loolu yi ma ciy joxe màndarga, jëwriñ yi ba muy am ak jot tuuti di tànnal boppam ay jëwriñ néeg nii rek an leen dem tool, waxuma sax généralu daara. Daanañu juyoo daara rek léeg-léeg, waaye da leen di defare, waaye du tee ku ne da doo mën a yàqal sa morom ci la ngay def dara fa moom. Bu la yorloo daara ji généralement, wala mu yor loola quartier bi, wala mu yor loola dëkk bi ci coobareem, nga xam ne moo gëstu ba doyloo ko, ña ngay àndal war ko, ñu war la caa jàppale, sëñ bi du la ko wutal déedéet. Maa ngi seetlu Modou Fall communauté rurale, Modou Fall mu xees bi ko sëñ bi dee dénk Jannatul Mawa ba ci jàgg joxe pàkk yi ñëw joxe pàkk yi dañ ko nos ay yoon, waaye nos bi ci gën a dëgër ci Modou Fall mooy bi nga xamee ne sëñ bi nee na koy laajati kër daal ñëwal fa man, waaw, demal fa Modou Fall mu jox ko 400 yoo xam ne gasoil bi ñuy sol ci wata yi lañ ciy def, nga dem mu won la sa pàkk, boo fa toogee ren ba déwén defaroo ko, buñ ko nangoo nga xam ne mana boo dikkaatee bëggaat te am loo defare ma jox la. Boobee Modou Fall daf ko ni, sëñ bi daf ko ni da ngay dem tànn ñu la ci mën a dimbali, da ngay dem tànn ñu la ci mën a dimbali, waaye nag bu leen ni warlool naa leen ci dara. Ñooña itam lu yàgg-yàgg sa digganteeg ñoom lay doon, ndax su ma la dee liggéeyloo nga dem indi leen ba fi man nga ma wax ñu bokk dégg, so koo ca ne yemal fii dal naa sëñ bi lam doon wax nangam, loolu leen mën a yilif. Koo cay tànn tànnal ko sa bopp ci sa coobare, te bu ko ci dig dara, bu ko defee ni nga ne ko daal li fekk muy man na ciy ne lu ma leen dimbalee nag loola moom sañ naa ko. Ba mu des daal mu mel ni dañoo am sañ-sañu ànd ñëw ma boole leen ndigal li, loolu day yàq ay bëdëg yeeg ay sal jëng ay maam góor jaw ak war nañu mat 11 nit ca woo waxtu. Man loolu la leen wax. Nga xam ne saa booba Modou Fall du jóge ci fii kii bi benn moom day xëy rek toog ku ñaan kër mu bind, suñ baree mu boole leen ak Sall Jang ñu dem ba Sall Jang suñ beral ko buqaxatul mubaaraka jox ko ko tamaaman ak këyit yàgg yëpp, gouverneur signé ko. Waaye la jëkk loola noonu la ñuy def. Loolu li muy tegtal mooy li tax ñu war cee jànge lu bari mooy loolu mooy moo lay may ku ca doon manee deeg yow ba nga di ko fa jëlee itam du mën a tudd sëñ bi, du mën a tudd sëñ bi ci dara, ndax yow yaa wax nag moom indi ko fi, yaa moo la tax mu jóge fii yaa ko xam yaa moom. Bu ko defee nag sëñ bi moom ko muy liggéey loolu doon kenn kenn doon Modou Fall moom ci quartier loolu noonu lañ tàmbalee woon liggéey bi. Loolu itam dañ ko war a jàngee ci moom.
Boo xamee ni jox na la ay néeg lu mel ni kër sëñ bi, dénk la ko lu mel ni fobeere néeg yeeg yenn bëkk néeg yeeg yooyu, dala la samay doole joo xam ni yeneen bëkk néeg yi nga bokkal kër sëñ bi ñu féete sëñ bi ci yeneen. Ndax nit ñi dañuy tudd ay bëkk néeg rek, waaye dañoo am ay yeneen yu ñuy defal, yu ñuy féete sëñ bi, doxub yónneen ci diggam ak yenn kër yeeg yooyu. Waaye li ma jubloo wax rek mooy lu mel ni ku yor bagage yi kër yi, yor mbàjj yi, yor foncé ak yooyu, bu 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 la bu boo xamee ni nit juuyoo na caa yow it, yow la sëñ bi faral. Bu la joxee daara di la ko di la jàngaleloo ba noppi tabax la ko boppam, addina bépp buñ maase wan di la xeexit, yow la sëñ bi faral. Kii lu ñu koy waxeeti, tool yi ni ko mbay ak jiwu mi ak jaay ngooñ mi ak jaay gerte gi, sëñ bi benn baat boo ci xam ne bii ñi muy yónni daañ ko ci wax mu jàpp ko wala mu bàyyi am, da koy àpp ci bu la gisee rek, da koy àpp ci bu la gisee. Buñ ne bàq bi tooy na itam, waaye daa mel ni jiwriñ sàngam ne jiwut wala nee na nangam, danaa bàyyi leen ndax moo fa ne te damaa yaakaar rek defara ko fa ba te it gàttitum xel la ko tey ji moo ko xam. Bu Yàlla dogalee nawet bi àgg ñëpp daan la it, dana ni yow laa moom danga xam bu wér ni sëñ bi yëddu la. Bu léegi nag mus sëñ bi naq nuru gi mu nuru ko naqaree xam ak ànd ak moom ni mu nuroo lu jafe, mooy saa boo Yàlla dogalee nga nekk ci lum la tànnalu wala lam la tànnal nga dolli ci juróom wala nga dolli ci ñeent wala nga dolli ci ñaar, dana masa am bis mu woola ba nga ñëw mun la man lii tànnalu ma la ko woon, nangam laa la tànnal, mu dem njàngale muy leneen ba lépp daj. Boo damaa bëgg nga ñëw dellu ci la ma la tànnal lan la koy wax, fekk diggante bi am na mën naa am at wala moo ëpp at sax nga dem. Boo demaatee ba ci jàng ruusal mu del seeti, dana la fa bàyyi nga nekk fa di laas laasi wala ngay waaxu wala ngay lijjanti ba mel ne da caa ànd ak yow. Waaye benn bis la lay woo bëgg a ñëw mun la man de dafa mel ni li may gis dama maa ngi lay gis rek ngay waaxoo ko kii de baax nga lool, bëgg nga ma itam ndax lépp bañ maa soree tax, waaye man de nangam laa la tànnal. Bu la tànnalee tool ya itam loo fay yàgg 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 ak lu mu fa gëj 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 gëj, saa bu la gisee wala nga gis ko loola dana ca feeñ. Dana la wax ni gëj nga maa gis wala mel na ni mbir sàngam ba mu amee dégguma la ci, waaye lépp de bëgg a nekk ci la ma la nekk loo rek moo la yóbbee loolu yi. Xamee naa ko bu baax de, wax na ci yu doy waar daal, yu doy waar si digg ak Sëñ Tuubaa yëpp. Bu Yàlla dogalee nag nit ki dem ba ca yàgg mu mel ni dafa juyoo kenn ci mboolem ñu yor responsabilité yi sëñ bi, ba ca yàgg mu xëy na mu yàpp ne daal war na ko wax sëñ bi. Sëñ moom dalay wax ni kii moom maanaam bu dee ko joxe ay pàkk mbaa yooyu wala sax mu recensé nag ni pàkk yi dalee barab sàngam ba barab sàngam ba ma ko joxee léegi nangami at la, nañ ko seet boo ci xam ne bii day yëngu yaay ñu bindal monsieur sawtu. Boobaa nit ku mën a doon moom la ma waxal lu wér na, nañ fi bàyyi pàkki Sëñ Baay Faal yi ak pàkki Sëñ Mbàkke Soxna Lo yi, bàyyi pàkki Baay Faal yi ak pàkki Sëñ Mbàkke Soxna Lo yi. Bu ñu mujjee recensé ci 2001 jàpp 2002, dajale lépp dellusiwaat ko ci loxoom Modou Fall moomu di tàmbalewaat joxe bi, joxe ñaareel ca xel koom Daaru 14 la leen waxe woon loolu. Bañ ko fa fekkee da leen ni daal suufu Sëñ Mbàkke Soxna Lo ak suufu Baay Faal yi nga xam ne seen baat leen ko joxoon nañ ko fa baax, tàmbaliwaat nag joxe bi ci bunt bi. Waaye ki borom dara yu fa mën a dem.
Dala naa ñooñu moom bu leen wax dara, ndax man maa tax nga xam leen, maa leen di defloo, su ma leen bàyyi loo ñu bàyyi. Kenn ñi ma wut a dem ci gajj bi ak tool yi ak borna yi di réetali di dem. Loo leen di wax rek jàppal ne man nga koy wax. Loolee nag man maa leen ko digal, maa leen digal suuf si ñu sàmmal ma ko, teewal ma ko ci samay loxo. Ku am lu bëgg lu ëpp, ku bëgg lu ëpp génn kër mbaa ñaar, nga xam ne sa dara jaaraan toll mbaa leneen, nga ñëw fi man ma bindal la këyit soo ma ko jaralee. Waaye ñooñu moom nangu ma ko leen tudd. Lan lay wax ci ñëpp. Tool yooyu itam nan la mel ak kër gi. Boo juyoog nit ci loo xam ne bii moom la suñ bi liggéeyloo, nga jàpp ne yaa ko mag wala yaa ko ëpp xam-xam wala yaa ko gën a gën aw sant, ba ne dara ci moom, boo agsee loolu la sëñ bi wax dara naa kii di moom diw mii xam naa ne moom lim ne maa ko def loo. Yow mii nag damaa jékki-jékki seen li rek nga ne ca, waaye yëguma fu ma la masa ni nekkal ma ca, nga ne tasa. Ko ku moom daal ñàkk wi ci ndigal lu wir loo xam ne moo la ko digal mooy afatu bi. Waaye moom boo xasee xam ne wóor na leen ne moom ci ndigalam nga ne, su koy ay sox ak kuy naab ak kuy fexe ñëpp mën nga leen séntu. Bu pënd bu wuree rek yaay féete ko. Mu amoon xàmmee lool nag ci wàllu tërbiya, moom ci am xaas. Jaxasoo googu muy jaxasoo nit ku fi door a ñëw ci fanam yi njëkk, téye ko fi weer mbaa 20 fan, dana ci xam ci nit loo xam ne bii ba addinay tukki, lu mu soppi ko soppi ko soppi ko ak lu mu sori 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 ab dox ak lu mu ko gëj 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 gis, lam ca jàpp ca waxtu woowee du di capte nit ak téye deem ak gaaw a xeexam ak neexum xelam ak mën a nettaleem ak mën a dencam sekkareek ak yem fu mu ko yem loog yëpp ci waxtu la koy xam. Bu boobaa nag tërbiye gi day ànd ak moom ca loola. Boo bu neexee gaaw a bu gaawee set, ah dana ko suñ bi dana ko xam. Bu gaawee bu yeexee set dana ko xam. Bu dee loo ca def mu senn dana ko xam. Bu dee loo ca def mu ne ca dana ko xam. Loolu nag wàccuwaay yu wuute yooyu moo indi muskila yi tërbiye gi. Waaye moom ñëpp la ëmbal aw yiw, bëggal leen jàmm, bëggal leen njariñ. Tërbiye gi itam bañal na ci lool toppandoo. Danaa wax ni murit bu ne lu ko ab sëriñam bàyyi jig na ko. Murit bu ne lu ko ab sëriñam bàyyi jig na ko, bu leen ci weddi fekk. Waaye nag man li ma leen tànnal tamaak ñi ma bokkal bàyyi ñëpp la ko Sëriñ Tuubaa digal, moo di leen def yëfi nit, dee leen yenn lu ngeen attan tey doxee ni ngeen mane. Ku yenu loo attan doo diis bay yenne ko, kuy doxee na nga mane doo sonn bay noppalu. Te loo war a def ci mat def ko ca at ma te ne fa sa jàmm, sa nooflaaye, sa jàmmal say bokk la itam. Loo war a def ci mat nga xam ni ca la sa lépp war a yem, nga war a noppalu yii nopp yii saa nga sonn, yii saa nga lekk, yii saa nga nelaw, nga dem dugal ci ak mut sóobe ba bëgg koo def ci 3 fan wala nga def ko ci 6 fan, sonn ak sonle ak ñàkk yóbbu sëf ak génn ciw nit moo da moom la waay. Loolu nag bokkut ak borom may goo xam ne sunu borom moo ko may, nga xam ne moom la muy def yëgu yooyu daana ci yeete. Daana yeete itam ci ni man de bu ma amee ci yéen li ma bëgg aw jiwu ngeen di doon. Ku ko amul nag, ku ko mënta doon nag, bokk ci sax-sax si. Sax-sax moom mën nam ñeex, mën na ànd ak lu ne daal, waaye mënut jiwu. Aw jiwu nag man moom laay fexe, moom laa bëgg ci yéen. Boobaa aw jiwu nag dafa am lu koy taxa, nu koy taxa mel. Bëgg naa daal ngeen ba ci fi gerte ak sëñ bi, gerte gii ngeen di bay, bu leen ci sàkk mel ni pexe ngeen jaari lu ngeen ci mënta ñàkk daal na doon yéey yéey.
Maam bay nopp ci yii. Te loolu sax damaa wut pexe, waaye gënalu ma, ndax suñ mën numbe moomee dongaam yooyee seeni sëriñ ngeen xàqan, ndax suñ mën numbe day lu mu rëy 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 ci Sëriñ Tuubaa ab sëriñam lañ. Waaye dongaam yooyee mu daa tërbiye, bu masaan a gis xottu gerte ca tool ya, dana ko wër ni gan la, dana ko wër ni gana yiy gerte gi, waaye dongub tërbiye yi ñu mu wut lii. Loola nag lam ci jublu woon weesu bëgg ñu mën aw jiwu. Aw jiwu nag boo ko mënee la jiwu yi mën naa bañ a bari, mën naa bañ a yaatu, waaye ku ko ji mu sax, te bu baree bu déwénee nga defaat ko, day mujj rek matub tool. Loolu nag moo waral ñi sëriñ mag bi yaran tañ mën aw jiwu, boo leen dee seet ak doomi sëñ bi, aw sant rek leen di wutale ak xaasi sun borom, xaas da nga xam ne moom mbirum sun borom la, da ko fàggu du ko maye. Waaye lu ko dul loola rek ñooy nuroo aw yarin, ñooy nuroo aw defin, ñooy nuroo nu ñuy doxe. Loola nag laa bëgg ci yéen. Loola nag moytu pantalon, moytu colom tubaab, moytu ne ci biiru jigéen, moytu sànq sa waxtu, boole koog nag mën a muñ lore nit ñi. Gone yi ci daara ji luñ la mën a def rek ak luñ la mën a tuutal ak luñ la mën a manquil, nga xam ne daara jee. Waaye boo wata moom boo ci duggee doone kenn lay dendal, waaye boo wàccee ba wuti sa kër dana mujj ku la gisate dana doo ko ne du ma sa morom, moom mooy xam ne doo morom. Loolee ba ko Sëñ Saliou masaan nettali, danaa Moustapha Diaw mii de bàyyee ma bàyyam maa ngi moom bokkan benn lal, waaye keroog ba ma waree bàyyee bokk ak moom waxuma ko ko, moo xool ba xam ne wërta man bokk ak moom. Yooyu itam daal mbirama yu doy waar daal la. Loolu nag am na ci tawfeex lool. Tàmbali ba nag metti na, wutub jàngalekat di ko fay, wutub chauffeur di ko fay, waaye muy jàpp rek taaba yori gone daanaka rek buñ firee iji baax na, buñ xamee baax na, ndax daara ji ñàkk dër dër gu gi mu laaj barke bi itam ni mu war a toll des boole ko lu mu bay joxe ko. Loolu taxan na crise yu métti la jànkonteel. Waaye nag bi nga xamee ne daal Sëñ Saliou Touré dem na jàngi, yóbbu na ko Njaaréem mu jàngi ba ñëw, ci la tasaaree xam-xam boobu. Ginnaaw bi Sëñ Abibu Jóob mii moom itam waaye ko jëli mu indi ko Touba, Saliou Sylla mu jëli ko indi ko Touba, ñoom ñu daal di jàng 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 ba sëñ bi bàyyi loo leen. Mu daal di tànn nag ci biir maasu Sëñ Alaaji Loogeeg ay Sëñ Maxtaar Kebe moomu, ay Xaadim Touré, yóbbu leen nag ci Cheikh Gay mii di def ay bayaan. Gone yooyu yëpp mu daal di yóbbu ca soow, tëj leen bu wóor ak ñu àggale. Seen sam ndooka daal di engagé fekk si sëñ moom itam sawar ci njàngum xam-xam lool ak am technique gu jàngale. Moom itam mu ñëw daal di dikk tracé ndooka mbooloo mu baree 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 bari jànge ci moom xam-xam. Kaang yi ndaw yi daal di génn, man soxna mag ay Xaadim Gay nag mu daal di mel ni nag suuf si dañ koo fiime, li ñuy wax lu saxin daal saxin ko mujj nag daara ji boo fi dee dox lu ne ngay gis, kuy beqi, kuy bindub kamil, ku àggal, kuy woy, kuy jàng xam-xam ba man ay man alxuraan ak yooyu doon tudd wëlër. Darou Salaam 10 bii rek, Darou Salaam 10 2004 maa ngi seetlu biir daara ja nii rek, daara ja nii rek ay laat jàng ak ñooñu bokk nañ bind ab kamil ci benn bis jox ko laat jaxate muy ko Sëñ Saliou. Waaw, 2004 wala 2003 lenn ci jenn daara ja nii rek, daara yi Darou Salaam 10 te dañoo toog di ko waxtaan ba saaga ñun loolu mën nañ ko nit ñi. Waaw, loolu nag bu ñu xoolee fi Sëñ Saliou tàmbalee tërbiye ak fi mu ni mu agsee ci ak mujj, danañ xam ni ku yàkkamti rek bokkoo ci sun borom xamoo ko. Waaw, liggéey bi mujj na jàpp ni lool lu waay am yët ko, daara ji mel ni ndar, waaye nag dafa jàpp rek taaba. Waaye la jëkk loola tumaranke gu ne tumaranke nañ taxaw ci biir bëgg naan mbaam taxaw ci biir saw ñuy teeyal dewnde ji di fab gerte di ko ci def ngir bëgg mu kii wala ciment, lépp dal am na fi. Gobar jaasi yàgg na fi, nekk fi di muy taw Ñu toppale ci ñu tegale lal yi ci genn wet yàgg na fi. Waaye pas-pas ba mu yoroon, lay biir gam yoroon, jikko ju rafet gam yoroon ca 34, xam ne wuñ ko 2 weer yi mu ci àddina bi 2007. Jikko ji moom mos a soppi ku ko mas a xam nii nga xam ci moom. Ñi ñëw mu mujj ñëw nag nekk ci biir barke bi duñ xam coonam ñee. Waaw, waaye nag ñooñu day ñaanal nag moom mat nañoo dégg, mat nañoo nangu. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina allaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu, waaye wa kullan wa'ada Allaahu al-husnaa. Baax na, jërë ngeen jëf. Ñu yem foofu ba gën a ba mën a dellusiwaat daal, ba mën a dellusiwaat, ndax koor gi dafa xaw a kii te itam tey dama xaw a yendoo ay kii ab dox daal. Wax ji dama ko yëgut njëkk njëkk asamaan su set. Waaw, waaye lu ci nësu wut itam ñu jégal ma ko rek, lu ci nësu wut ñu jégal ma ko, lu ci nësu wut ñu jégal ma ko, lu ci nësu wut ñu jégal ma ko, lu ci nësu.